Jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb ci conseil des ministres bi ñu daan amal, daal dinay jël ndogal daal di tekki nombal tànk bu mu takkaloon kii di Bassirou Kébé, di directeur général bu SNHLM. Te li ni mel day daal di firndeel que ne moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, seen gis-gis ci ëttu politique bi woy na di gën a woroo. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Bassirou Kébé, lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tekki ndombal tànkam, bàyyeekowul ci manque de compétence am, bàyyeekowul ci faute grave bu mu daal di amal en tant que directeur général, waaye nag dafa daal di bàyyeekoo ci prise de position yi nga xam ne kii di Bassirou Kébé da koy daal di amal, daal di koy jëmale ci bépp situation bu mën a am ci réewu Sénégal. Tout récemment, ci sortie bu mujj bi nga xam ne kii di Bassirou Kébé daal dina koy amal, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci li daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Waaye tamit xamaloon na kullu sénégalais que ne moom lu ñu ko daal di def akub directeur général ci réewu Sénégal tënku ko, te fépp fu mu gis dëgg da koy daal di biral. Li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ndogal daal di tekki ndombal tànkam, mu daal di jot ay message de solidarité yu dul jeex yu daal di bàyyeekoo ci waa parti bi di Pastef, notamment yu daal di bàyyeekoo ci Waly Diouf Bodiang ak yu daal di bàyyeekoo ci kii di Fadilou Keita, di directeur général bu CDC. Donc lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amalaat, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Bassirou Kébé, daal dinay firndeel que ne ba tey idéologiquement moom ak ñu féetoo ak Ousmane Sonko te ñu nekk ci gouvernement bi te nëbbuñu ko, mook ñoom du ñuy daal di laale.